Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne aji ay laaj ak i tontu la. Nga xam ne moom mooy féetewoo wàllum tontu yi di al ustaaz Serigne Samb. Kon mbokk yi, dañuy dalal ustaaz, ñu ñëw ak moom ci li nga xam ne mooy suñu laaj bu njëkk ci jotaayu tey bi. Borom téere bi di wax ne: mal ihsaan, lan mooy rafetal? Buñ ne rafetal, lislaam moom nan la ko gisee, lan la xamale li nga xam ne moom mooy al ihsaan? Kon al ustaaz, tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat suñ programme bi di laaj ak tontu ci téere bii di maa laa yasahu atfaalul muslimina jahluhu. Muy téere bu am am solo boo xam ne mi boroom téere bi mi ngi ko tuddee li nga xam ne jaaduwul ci benn jullit mu di ko réere, jaaduwul ci benn doomu jullit mu di ko réere, jullit bu góor ak bu jigéen, bu mag ak bu ndaw. Mu tëral ko ci anam goo xam ne nag mooy anam ak laaj ak tontu. Mu mel ne suñu laaj bu njëkk tey mooy ana lan mooy rafetal, mal ihsaan, ana lan mooy rafetal. Bi nga xamante ne Jibril alayhi salaam ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko lan mooy imaan, lan mooy islaam, lan mooy ihsaan. Bi mu ko laajee ne ko lan mooy ihsaan, dane ko al ihsaanu an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Lihsaan mooy ngay jaamu Yàlla mu mel ne yaa ngi jàkkarloo ak sa boroom, waaye donte yow xam nga ne mënoo gis sa boroom tamit, nga yëg ci sa xol fas ne sa boroom moom mi ngi lay gis. Donte yow xam nga ne yow mënoo jàkkarloo sa boroom di ko gis, nga xam ne yow sa boroom moom mi ngi lay gis. An taabudallaha ka annaka taraahu, ngay jaamu sa boroom ba mel ne yow da ngaa jàkkaarloog moom di ko gis. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, su fekkente ne gisoo ko it nga xam ne moom mi ngi lay gis. Nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo woon Jibril ba mu ko laajee ne ko mal ihsaan, ana lan mooy rafetal.
Macha Allah, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Kon dañuy ñëw ci laaju ñaareel bi ci suñ jotaayu tey bi, mu tolloog ci téere bi laaju 26, muy wax ni: mata takunu al a'malu maqbulatan inda Allahi subhanahu wa ta'ala? Muy jëf yi kañ lañ koy nangu, kañ lay nekk loo xam ne luñ nangu la fa suñ boroom subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah, sun laajub ñaareel tolloog laajub 28 ci téere bi, mu ne mata takunu al amalu maqbulatan inda Allahi subhanahu wa taala, kañ lañuy nangu jëf yi fa kanam sunu boroom tabaraka wa taala. Boroom téere bi nee na bi shartayni, ci ñaari sart lañuy nangoo jëfi jaam bi. Sart bu njëkk bi, ida kaanat xaalisatan li wajhillahi taala, mu fekk ne jëf joojee dafa sell ñeel borom bi tabaraka wa taala, mooy Yàlla képp tax nga di ko def te daray bokkaale dugg ca. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu diina xunafa, digaluñ leen lu may ngeen jaamu Yàlla waaye sellalal ko jaamu gi, ne cop ne coowu dëgmal sunu borom tabaraka wa taala. Kon jëf joo xam ne dafay sell ngir Yàlla, daray bokkaale bañ caa nekk, loolu mooy sart bu njëkk bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sun boroom nee na: man amila amalan ashraka fihi ma'i gayri taraktuhu wa shirka. Koo xam ne jëf nay jëf boole ma ko keneen, ma bàyyi ko kookee mu ma ko booleel. Kon daal bu njëkk bi mooy jëf joo xam ne dafay sell ngir Yàlla dong, loolu mooy sart bu njëkk bi. Sartu ñaareel bi, wa ida kaanat ala sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu dëppoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bañ a doon loo xam ne danga koo fent wala dañ la koo fental nga fital ci yoon woo xam ne bokkut ak yoonu sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lay firnde ci loolu ba tey, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Koo xam ne sos nga ci sun mbir mi lu ci bokkul, dañ la koy delloo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, ci beneen riwaaya, ku jëf loo xam ne suñ digal nekku ca, dañ la koy delloo. Kon ku def loo xam ne dëppoo ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey dañ la koy delloo. Kon ñaari sart yaa ngi noonu, muy ñaari sart yi nga xam ne mooy tax jaam bi bu defee ak jaamu Yàlla sunu boroom nangu ko. Sart bu njëkk bi mooy jëf ji sell ngir Yàlla. Sartu ñaareel bi mu dëppale ko ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, tabarakallah, Allah yubarik. Kon laaj bi nga xam ne moom lañ siy toftal muy wax ne ma huwa tawakkul ala Allah, muy wax ne lan mooy wakiilu ci Yàlla. Bu ñu waxee wakiilu ci Yàlla, moom mooy lan?
Alhamdulillah, sun laajub ñetteel tolloog laajub 29 ci téere bi, mu ne maa huwa atawakkulu ala Allah, ana lan mooy wakiilu ci Yàlla, ana lan mooy bàyyeeg sa bopp Yàlla. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne huwa al i'timaadu ala Allahi taala fi jalbil manaafici wa dafxil madaar mahal axdi bil asbaab. Mooy nga wéer sa bopp ci Yàlla, ci xam ne lépp looy xëcc njariñ, njariñ li ci Yàlla lay jóge, lépp looy jañ ci lor, Yàlla rek moom mën a jañ lor. Ànd ak nag ngay jàpp ci sabab yi, mooy sabab yee tax njariñ di la dikkal tamu dagan, nga jàpp ca di ko def, di liggéey, di def lépp la nga war a def ngir mën a xëccal sa bopp njariñ, ànd ak xam ne Yàlla moom moo lay jox njariñ. Naka noonu tamit sabab ya nga xam ne mooy jañ lor ci xeeti moytandiku ak lépp loo xam ne day tax a mucc nga di ko def, waaye xam ne nag sunu boroom moom moo la mën a musal, amul keneen ku la mën a musal. Boroom bi tabaraka wa taala nee na wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Sun boroom bu la namee teg lor, su boobaa kenn mënatu la puus lor joojee, waaye bu la namee defal aw yiw tamit kenn mënu koo jañ ba yiw wa du ñëw. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, suuratu Talaaq. Borom bi nee na képp ku bàyyeeg boppam Yàlla, Yàlla dana ko doy sëkk. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, koo xam ne wàkkilu na ci Yàlla, Yàlla dana ko doy sëkk, dana ko féete ci boor yi yépp, dana ko xëccal ay njariñ, dana ko jañal ay lor yi mu ragal, waaye na jàpp ci sabab yi nag, sabab ya nga xam ne yu dagan la. Wallahu alam.
Macha Allah, barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Assuaalul axir muy wax ne ma huwa al amru bil maarufi wan nahyi anil munkari, lan mooy li nga xam ne mooy digle lu baax ak li nga xam ne moom mooy tere lu bon.
Alhamdulillah, sun laaj mujj mu tombeek laajub 30 ci téere bi, di it laaj bi nga xam ne moo mujj ci bunt bu njëkk bi te mooy buntu tawxiid bi. Mu ne maa huwa al amru bil maarufi wan nahyi anil munkar, ana lan mooy digle lu baax, digle njekk, digle yiw, wan nahyi ak tere anil munkari ci lu bon, luñ sib, lu ñaaw, lu araam. Maanaam al amru bil maaruf, digle lu baax, wan nahyi anil munkar ak tere lu bon mooy lan? Ngir ton ci loolu dañuy wax ne al amru bil maarufi huwa kullu taatin lillahi azza wa jalla, lépp loo xam ne ak topp Yàlla la rek di ko digle mooy digle lu baax. Lépp loo xam ne Yàlla daf koo gërëm, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko ci ay jikko ak ay melo ak ay jaamu Yàlla, lépp digle ko mooy digle lu baax. Safaan ba nag mooy tere lu bon, maanaam tere safaan ba mooy tere lu bon. Sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Nee na jullit ñi góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, nee na lenn ci ñoom ñooy méngoo mbir ña ca des, maanaam ñenn ci ñoom ñooy xarit ña ca des, wala ñooy ña méngoo ña ca des, mooy benn lañu.
Nee na ñooñu nag ya'muruna bil ma'rufi, dañuy digle lu baax, wa yanhawna anil munkar, ñuy tere safaan. Dellu wax ca suratu Ali Imran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Nekk ngeen yéen xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ngën ji xeet woo xam ne dañ koo génnee ci nit ñi, ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Kon lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la rek, digle ko mooy digle lu baax. Lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la, tere ko mooy tere lu bon. Kon lii mooy sunu laaj bu mujj tey. Ñu ngi ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mu defal ñu liñ jot a jàngagoon ci téere bi, ñu dégg ko, waaye tamit ñu jëfe ko, li ciy tuyaaba ñu màng ko, sunu boroom fay nu ko, ñu dajeek moom ci ngërëmam. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Macha Allah, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Ustaaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di jaajëfal tamit mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi ñu doon topp ci émission bu am solo bi, di leen ñaanal jàmmi ju sax dàkk ak ju àdduna ak ju àllaaxira. Kon mbokk yi, ñu jaaree fii tàggoo, gën a santaat borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax, mu defal ñu dégg ak topp ci lépp loo xam ne ñu ngi koy taataan ci groupe bi, mu nekk ay njëriñ kese kese. Kon ñu xam ne jeexal nañu benn buntu, ñu gën a defarwaat, gën a fonkaat li nga xam ne moom mooy duruus yi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala ni ñu duggee ci bii ba jeexal ko, ñu duggee noonu ci yeneen yi ba jeexal leen, te lépp luñ fa séentu ci ay yiw mu defal ñu ko. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.